Jaajëfal El Hadj Ahmed Aïdara ci taxaw seetlu bu am solo boobu mu def ci Karim Wade. Ñu des ci tukki président Bassirou Diomaye Faye ca Qatar. Nga xam ni réew yi muy fekk yépp xam nañu ni Sénégal am na beneen diplomatie bu bokkul ak bi mu amoon. Respect ak égalité ci wàllu li nga xam ne la ñuy séddoo ci partenariat yi, gagnant gagnant, win-win. Loolee nag dafay jox Sénégal beneen opportunité ngir mu dugg ci beneen cour boo xam ni xam nañu ni amatuñu léegi diplomatie mendiant, muy diplomatie bu dëkk rek di tàllal loxo, nga xam ne fu ñu la xooloo fa ngay xool, waaye partenariat lay doon bu ku nekk di fiddali respect bi nga jëmee ci sa morom. Loolu la mooy njàngatum ki nga xam ni moo di Moustapha Mbaye ak Cheikh Ousmane Touré. Njàpp bi tey moo doon séq ak ñoom waxtaan.
Waaw, dégg naa débat bi. Bi mu ko déggee, ay ree la ma def ak 29 milliards yi ci Chine. Yooyu itam waroon nañ ko ci boole.
Doo deuxième question boobu laa bëggoon aborder ak Moustapha ak yow. Parce que c'est un ensemble.
Benn internaute ma ko bindal léegi sax na ma 29 milliards yi ci Chine nag.
Mu ngi si biir kii bi.
Xam nga li muy wone en fait, mooy rupture am na ba ci suñu diplomatie bi. Gars yi, li tax ñuy posé bu question bi, dafa am yu leen nguur yi fi jóge tàmmaloon, mooy diplomatie de mendicité, wër di yalwaan ci réew yi. Réew mu ne nga ne fa naam wàcc ak sa avion, yalwaan, ñu jox la, nga dëpp dem. Boo ñëwee ne indi nga tant de milliards, mais en contrepartie lan ngay jox réew yooyu? Diplomatie de mendicité boobu moom la Diomaye dakkal. Indi diplomatie égal à égal, win-win. Sénégal war a ériger wu maanaam dans le cercle des grands. Pourquoi ñu gëm ne ñun dañoo war a wër di yalwaan ci àddina bi? Yalwaan googu moom, souverainisme àndut ak wër di yalwaan. Rupture ak renégociation ay contrat ak ay position claire et affirmée àndut ak yalwaan. Ndax ku ëmb sa sànqal Kese.
ëmb sa kersa.
Boo demee réew yi jox la, boo ñëwee, bu xam nga Diomaye bu demoon uti France xaalis, bu ñëwee du toog fii naan leen seen base bi day dem. Kese. Macky Sall bi nii prix mu daw na ko fayal ma salaire yi, moo tax mus te ñeme xool waa France wax leen dëgg. Moo tax France yàgg am sañ-sañ naan ko: "Ay xolaatal ni ngay yoree sa réew, ay xolaatal ni nga toogee, ay xolaatal ni nga taxawee." Et puis àddina bi nag, de manière générale, moo nekk ci situation boo xam ni wër di dajale xaalis yombutu. Àddina bi ñenn rek a fiy joxe xaalis léegi, mooy Moyen-Orient, Golfe bi. Te Golfe bi sax joxeetul ni ñu daan joxe, parce que ay réforme dafa am, crise économique dafa, maanaam àddina bi lendemain yu incertain la nekk. Ci lu bëri, réew yi daan jox Sénégal seen bopp lañ gën a tal ko ñun. France mais amul gouvernement, tal na laa jox dara. Europe mais am crise, am problème mu renégocier contrat, taxe, impôt, tal nañ ak Trump ñu ñaan, tal nañ jox kenn dara. Léegi nag dafa am ñoo xam ne ñoom wax bi dafa am lu mu ci jublu doomalaat lan.
Boobu question boobu laa la bëgg a poser.
Waa nekkatul.
Gars yi neneen. Le président Bassirou Diomaye dafa choisir gérer li nga xam ne moo nekk l'extérieur bi, les relations diplomatiques. Le président bu parti Pastef, suñu premier ministre, moom mooy gérer li nga xam ne moo nekk l'affaire intérieure du pays.
Gars yi dañ leen a yóbbaaleetul ci tukki yi, looloo leen metti. Dañ leen a yóbbul ci palais yi, ñu naan maa xam diw, ñu jàppee leen ay facilitateur. Gars yi dañ leen a déglootul maa xam président diw, maa xam premier ministre diw, conseil diw sama xarit la, kaay ma yóbbu la ñu jox la. Ñooñu lañ déglootul, ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw yii. Dañ nekk, maam dañ nekk ci chômage. Rupture bi dafa bëri ñu mu arrangé wul. Suñu paa boobu di bind rek, moom yii ci la daan dund. Maa xam président diw, diw sama xarit la, ñu yëpp ñu yeb la ci avion bi yóbbaale la. Affaire yi yooyu ñoo gisatul seen affaire ci réew mi. Mais diplomatie de rupture, mais diplomatie de mendicité boo xam ne Sénégal day wër di yalwaan rek, ñoom foofu la ñu bëgg a delloo.
Gars yi neneen suñu kérosène bi cher na de, neneen avion beeg ak président Bassirou Diomaye Faye, l'équipe bu koy accompagner.
Du dara, l'État a les moyens.
Ça coûte beaucoup, ah.
L'État a les moyens.
Ah, l'État n'est plus en ruine.
L'État a les moyens d'entretenir le train de vie du président.
Ah, ok.
Ak fonction wu poste bi. Xaalis bi ngay dégg noonu présidence, pour lan la? Jal ko nii di ko xool. Pour lii la, entretien yii lay jëriñ. Tukki, hôtel yi, entretien yi ak leneen ak leneen. Te Diomaye, wax dëgg Yàlla, wàññi na ko bu baax a baax a baax sur beaucoup de choses. Est-ce que xam nga nguur yi dañ daan yeb avion président ba mu fees ba ñu affrété yeneen avion? Xam nga loolu? Su président daan dem Paris, mais Paris noos la.
Groupe consultatif yi ñu daan.
Gars yi dañ daan affrété avion pour ñi ñuy yóbbaale. Gel yeeg, copine yeeg, xarit yeeg, ku nekk dem.
Gel yi tamit.
Waaw, gars yi nekk ci hôtel yi. Tulleeg màlle yi, ku nekk per diem yi di tulleeg màlle. Yow da ngay ñëw rek toog, ñu laal la per diem, tant de maam, tant de mille d'euros nga teeg toog, amuloo benn njëriñ réew mi. Jomaay juróom benn nit lay yóbbaale, bu bëree sax des fois mu def ko ñett. Fanaanu fa, yàggu fa. Mode fast track.
Tout à fait.
Mais demal nga laaj Sénégalais yi nekk extérieur. Su président Sénégal daan ñëw benn réew, réew moomu Sénégalais yi fa nekk feet la. Ñu bëri ca lañ daan téye. Laaj ko étudiants yi, mun nañ la ci wax lu bëri.
Tout à fait.
Ana yow bi Diomaye génnee ba tey, dégg nga ni recevoir na Pastef temps, may na leen tant de millions. Pastef boobu sax dañu am problème mu Diomaye recevoir leen. Donc rupture am na. Diomaye lim soxla mooy li Sénégal soxla tey. Transfert de technologie, réew mu mu dem lijjanti na ko fa. Barki démb yaa ngi koy dégg ci Abu Dhabi, lu ñeel mbirum daara. Loolu la réew mi di xaar ci moom. Mu tukki dem indi connaissance, mu tukki dem indi savoir, mu tukki dem indi partenariat, mu tukki dem indi transfert de technologie, te loolu mi ngi koy def. Waxuñ ko ne ko demal mandee, demal yalwaan, déedéet.
D'accord.
Diomaye dañ ko fal pour mu dem uti xam-xam, uti savoir, indi teg, ndax Sénégal dafa bëgg am fu mu. Mais nag bu fekkee diplomatie da yalwaan, loolu ñëpp mën nañ ko am. Loolu diplomatie yalwaan, réew mën nañ ko dem taxaw ci palais, yóbbu ñu la yalwaanal yalwaan ba nga bëri, ñu sànni loxo nga dëpp ñëw. Mais loolu ànd ak souverainisme, àndut ak am ay choix, am ay gis-gis, àndut ak rupture.
Tout à fait.
Muy jàngat bu am solo bu ñu àndoon ak Cheikh Ousmane Touré ci li nga xam ne mooy diplomatie bu Sénégal ak ni ko président Bassirou Diomaye Faye relevé ak dimension bi mu toll tey ak respect bi ñu ko gën a joxaat au niveau international. Ba tey ci wàllu gestion publique la ñuy wax ak yenn ci ay jalgati yoo xam ne ci aw yoo xam ni am na ci aw ŋàbbin ni ki itam Assemblée nationale, xew-xew yi nga xam ni rawoon dëb la ci ayu bis bi, médias yi relaté nañu ko, tënku ci actualité yi am ci Sénégal. Moom la Serigne Saliou Gueye résumé ci.